Mame Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mooy maa ngi lay fay bu baax di delloo ziar.
Abba, jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah, sa rouge baax na, élément El Hadj Mansour.
Merci beaucoup.
Ginnaaw bi ma la nuyu, ren moo gën a fës yile xibaar.
Dañuy doore xibaar yi ak commission de loi bu Assemblée nationale bi nga xam nag daal dinay adopté projet de loi d'amnistie bi nga xam ni mel nag majorité ba ñoo daal di ànd ci ñu voté boobu le loi. Parti bi di PUR ak Taxawu Sénégal nag ànduñu ci loole. Mu mel ni nag député yi nga xam ne ñoom ñooy yu ex Pastef yi dañu daal di def abstention, maanaam nag dañ ca daal di mandu ci boobu le loi. Ci mbirum loi d'amnistie boobee la ñuy des ba tey ak loi d'amnistie bi nga xam ne nag ay fait yu tàmbalee février 2021 ba février 2024 la ñuy daal di amnistie. Mu mel nag collectif gu yees daal dinay juddu, tudd nag Collectif Non à l'amnistie, daal dinay àddu ca mbir moomee. Nag ñoom d'accorduñ ci benn yoon, ànduñ ca benn yoon. Sayer Mangane moo yore seenu ak kàddu, ñu teewlu ko.
Tey loolu mënuñoo seetaan. Bu dee ne ñun nous sommes des citoyens et dignes de ce nom, si nous sommes des patriotes dignes de ce nom, mënuñoo seetaan loolu. Donc ci logique boobu lañ nekk, ne nañ taxaw. Kon loolu bu ñu xoolee ba ci biir xamul lu muy nuru. Li ci njëkk mooy c'est un manque de respect notoire à l'endroit de l'appareil judiciaire du Sénégal, la justice. Ndaxte ci biir population bi nan nga ci mën a seppee ab catégorie rek ne leen yéen daal mbaa Yàlla na yàllaal nañ leen, loo leen def kenn du leen ci bind bàkkaar, loo leen neex ngeen def. Donc ñun loolu moo li heurté Sénégalais yi, ci loolu moo ñu heurté. Seetuñu seen diggante ak seen conscience, seetuñu seen diggante ak seen borom ba voté cette loi là. Nañu xam ne buñ ko voté tamit, l'histoire va retenir leur nom. Les li leneen li ci toppaat mooy ne bu dee jàll na, ñoom seetaan nañ, defuñu seen devoir bi ñu war a def en tant que parlementaire représentant du peuple. Bu loi bi jàllee foofu bañ valider ko, ñun li ñuy def mooy fexe ba keneen Macky, président Macky Sall moom ñëpp xam nañ ne jeexal na. Ki ko war a remplacer, ñi ko war a remplacer mu ngi ñu ngi yeewoo fii Sénégal. Ñooñu la ñuy dem fexe wax ak ñoom, ñu dig Sénégalais yi nekk en témoin suñu diggante ak ñoom.
Ci loi d'amnistie boobee nga xam ne nag mu ngay juux coow la ñuy des ba tey ak askanu Sénégal yi nga xam ne nag ñu ci ëpp la ñu daal di ànd moom mooy ci ñu bañ a voté boobule loi. Mu mel ni nag Moussa Thiam daal dina leen di tàllal ay micro MMD Média, ñu teewlu leen.
On amnistie quoi? Loolu njëkk doon sama problème quoi. Président Macky Sall su ñuy bind pour ñu amnistier Assemblée nationale, lan la ñuy amnistier d'abord? Les faits crime lañ wax ne dañ koy amnistier. Man Ablaye Ndiaye, man je suis contre le loi d'amnistie dans tel ci tel seen fait. Bu fekkee jàmmi Sénégal la ñu bëgg, ñoom ñoo ñu waxoon ne ay terroristes lañ nekk ci biir Sénégal. Bu fekkee bu ñuy dañ, est-ce que dañuy amnistie terroristes yi, ñu continuer waat di def ay actes terroristes? Parce que mënuma comprendre ñu taal amphithéâtre bu université, taal TER, taal BRT, taal Auchan, taal ci station jàmbur, yàq ci Sénégalais yi, ñu du ñu xëy liggéey, ñu perte ci alal ju bëri ci réewum Sénégal. On amnistie quoi? Bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, bu fekkente ne dañoo dafa am ay actes terroristes, ñu jël benn bis dugal ci cocktail molotov, ay nit dee, ñu ne loolu ay terroristes ñoo ko def. Ndax bu ñuy amnistie dañuy génnewaat terroristes yi, bàyyi leen ci biir réew mi, ñu nekkaat di attenté waat di dafa des. Nga li dal may nu mën du fay bëgg dem bi ñu leen jàppee tëj leen ci biir kaso bi, réew mi ci jàmm la ne. Bi ñu génnaatee ay danger moo commencé am ci réew mi, agression bi feesaat ci réew mi del, mais ñoom ñoo ko def. Bi ñu leen jàppee, réew mi dafa am jàmm, ñu bàyyiwaat, ñu commencé def ay grâce, réew mi amaat problème. Léegi kon ñi ñu jàppoon ñoo continué waat di defaat loolu. Man daal je suis avec le président de la République, mais je suis contre toute loi d'amnistie.
Soxlawuñu mu amnistie. Comme nag yoon tënk nañ ñu, nañ bàyyi. Même bu ñu ko defee aussi, ëllëg ñun tam bu ñu ñëwee dinañ loi bi aussi dañ koy mettre en œuvre mu leer jëm si seen bopp. Nañ xamante ni nit ñi nag mënuñu xëy manifestation am, ay nit dee fii, kenn xamuñu leen rey, enquête parlementaire amul si bi, dara amul si bi, ñu xëy ñu ne non, dañuy am ne si ñu gas lépp suul lépp. Au nom de quoi? Nañ bàyyi seen mbirum caaxaan, mbirum tappale moo nekk seen ginnaaw lañ bëgg enrichir. Ñoom nag seen doom yi nañu xam ne gënuñu doom ñi ñu rey. Boo jëlee sa njaboot rawle leen, bàyyi jël njabootu jàmm ñu rey leen ba pare, te amul benn enquête boo xam ne justice dox na si, wax na si, gisoo benn kilifa bu si wax lu dul taxaw ñu ne non, dañuy jéem am na si. Léegi loolu ñuy rey, fan la ñuy mujjee ak seen i mbokk?
Au sein de PASTEF waxtaanuñu si loi amnistie parce que du suñu loi. Macky Sall su pexeam jiboon, Ousmane Sonko day moisir prison. Ñu doomu jàmbur yu mu jàpp noonu, dafa jàpp ay doomu jàmbur yu nga xam dañ leen gaañ ak seeni métit, mu tëj leen. Kon kooku musul toog yeewu ne day décrisper mooy climat politique bi. Mais soo gisee mu koy def, c'est parce que il est dos au mur. Njaboot bi lu ñuy def ba nga leen di defal beral loxo, parce que dañ dafay ñaawteef, dañuy recruter ay nervi di dal ci doomu Sénégal yi. Donc Macky Sall su leen bàyyee nii mu dem, suba ils seront traqués. Léegi pour ce faire, ñoom jàpp nañ ni Macky Sall jàpp na ni su voté benn loi d'amnistie dina ko rassurer, maanaam day rassurer derrière am. Bien vrai que xam na ni Loi d'amnistie bi, moom mun na ko voter mu dem, beneen président su ñëwee day abrogé une loi, ñu topp fee yi, ku nekk ñi teg la sa ànd, ñi woo la nga ñëw uyu si. Donc loi bi, amnistie bi du suñu loi, te suñuy député duñ ko voter.
Ñu wax ci maître Moussa Diop bi nga xam ne nag daal dinay am liberté provisoire toftal ci li nga xam ni moom mooy contrôle judiciaire ginnaaw 3 weer yi nga xam ni daal dina koy def ci kaso ba. Moom njiital mouvement AG jot na bu ñu sukkandikoo ci avocat bi di maître Moussa Sarr, ñu teelu ko.
Bàyyi nañ ko, dina génn kaso. Maintenant ñu teg ko ay bët moo di ne weer wu nekk war na ñëw signé, mais li am solo daal mooy bàyyi nañ ko, day génn ñibbi ci njabootam, dellu ci ay militant, dellu ci réew mi. Maintenant li ci des mu di weer bu nekk nga jaar signé. Danañ jàpp naa ne fan yi, fan yu néew day nañ ko dindi, ndax réew mi dañu toll ci jamono jo boo xam ne dañuy fexe pour jàmm sax ci réew mi, pour juboo am ci réew mi. À partir de ce moment là jàpp naa ne loolu ñu toftal ci bàyyi negandeko bi, loolu sax léegi mu deñ, incha Allah. Bàyyi moom du yéex mukk. Su ma sañoon moom, bu sañoon du dem kaso. Su ma sañoon bàyyi nañ ko bu yàgg. En tant que avocat, biñ ko jàppee ba léegi musuma tay di xeex pour ñu bàyyi ko. Tey lañ ko door a bàyyi, dañ ciy sant Yàlla. Am na ñu ko jiitu kaso foofu te ñu ngi leen di door a bàyyi ko, bàyyee guñ leen. Am na ñoo xam ne def nañ at ci kaso bi, am na ñu def weer ci kaso bi. Waaw, apaisement bi la, vague de libération yi ci la ñëpp di génnee.
Ñu wax it ci leneen muy Mouvement national des acteurs de la pêche patriotique yu Sénégal yi nga xam ni doon nañ amal janook taskatu xibaar ngir nag la ñu bëgg bokk na ci ak coppite am ci wàllum napp fii ci Sénégal. Loola waral nag la ñuy njëkk a xeex bokk na ci licence de pêche yi nga xam ni dañu koy jaay. Lii mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen.
Napp gi moom, ñun xam nañ ñuy subir. Ñun tout le temps ñu ngi jàmbat mooy contrat bateau de pêche yi faussé nañu, parce que ñun artisanal bi la ñu am. Bu ñu préparé suñu gaal artisanal yi, def ci ay financement, def suñuy programme, da ngay dem géej doo fa gis dara. Géej gi am na jën, mais bateau de pêche yi fa ñu war a yem yemuñu fa. Bateau yi nga xam te ne ñooy artisanal yi, fa ñu war a egg, bu ñu fa waree egg, bateau yi dañ fa ñëw xëccëkoo ak ñoom.
Yàgg na ko signal naam boto bi bu nu moytuwul dana fi indi tooxi doona moo waral clandestin bi. Nun leen di dimbalee mooy nanu teg clandestin yi suuf. Pexe bi mooy ku nekk dem jël sa carte électeur, nu fexe changer régime bii fi ne. Parce que am nañu or, am nañu pétrole, am nañu gaz, am nañu lépp.
Ñun nag nous préconisons que xale yi toog récupérer seen carte. Bu ko defee ñu def lu ñuy wax la tsunami électorale. Loolu bu ñu ko defee dinañ changer réew mi, te bu ñu ko changer, politique agricole bi ñu am, politique pastorale bi ñu am dina doon lu nga xam ni ak pêche bi véritablement dina mun a suqali Sénégal.
Ñu wax it ci leneen muy ñàkkub suukar ak tàndarma bi nga xam ñu ngi koy nemmeeku ci période bi nga xam mooy période weeru koor bi ñu dëgmal. Mel ni vice président bu ASCOSEN nag ma ngay dànkaaf ministre bi yor wàllum njënd ak njaay mi ngir nag ñoom daal di mën a jox ay quota ñii di importateurs yi ngir ñooñee ñu mën a dem indi li nga xam ni moom mooy boobu les produits. Momath Cissé moom lañ ciy teewlu.
Am nañ njàqare, moo tax ñuy wax ministre du commerce ne ko président de la République wax na en conseil des ministres que dañu war a am quantité bu doy ci marché bi ci denrée de première nécessité yi nga xam ne lépp lañ koy soxla ci weeru koor. Moo tax bi ñu gisee ne tàndarma ñàkk na, suukar itam ñàkk na, ñu ngi ñaan ministre du commerce, comme ni mu ko daan defee, mu joxe quota yi commerçant importateurs yi ñu dem jéggaani suukar si indi ko. Bu ko defee tension bi mu am tey ci prix yi nga xam ne bu ngay wër ñett ñaar ba ñetti boutique doo ko fa gis, dootul amat. Te dina fekk aussi li chef de l'État wax mu daal di ko def jëfe. Li nga xam ne mooy tàndarma ji moom, ay prix encadré wuñ ko, mais loolu dañuy wax importateur yi ñu def nañu daan def, maanaam dem jéggaani ko le plus rapidement, te xam ne tàndarma daf ci loo xam ne daf ci warugar ci weeru koor. Li nga xam ne mooy diwlin ba tey, prix bi nga xam ne moom lañ homologué ba tey baax na, te quantité bi baax na. Nañu surveiller rek marché parce que dafa am ay commerçant yoo xam ne dañuy def spéculation. Ceeb bi nag nga xam ne mooy jóge ko bitim réew, boobu prix yokku na trop trop, ndaxte tout simplement liñ ci waroon jéggaane mu jóge ko Inde ñëwatul. Mais dégg naa ne am na 500 000 tonnes yoo xam ne Inde autorisé woon na ko Sénégal, mais nañu fexe mu ñëw le plus rapidement possible. Bu boobaa prix yi dinañ ko mën a, prix yi ñu homologué dinañ ko mën a respecté. Sinon tension bi vraiment, prix yi cher na trop, parce que tout simplement offre bi moo doy.
Loolu nekkoon kàddu yi Momath Cissé di njiit di vice président bu ASCOSEN. Ñu wax it ci leneen muy maître coranique yi nga xam ñoom ñoo nekkee ci public bi, ñoom ñoo doon amal janook taskatu xabaar. La ñu daal di sàkku nag bokk na ci Ngir ñu mën a organiser ay examen de certificat d'aptitude professionnelle. Loolee nag dina mën a tax ñu dugg ci li nga xam moom mooy fonction publique bi. Ñoom it ña ngay réclamer waale li nga xam ni mooy gëdd bi nga xamante ne dañ leen ko jox, ndax dañu bëgg ñu gën leen a gëdd daal ci liggéey ba nga xam ne moom la ñu daal di nekk. Pape Gali Guèye moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko.
Depuis lors ñu ngi jàngale, mais amaguñ ci lenn loo xamante ni lu dëgër la. Matière yi nga xamante ni moom la ñu war a seetsee ci CAP bi, donc matière yooyu, ça fait 3 ans ñu ngi ciy daw, mais jusqu'à présent gisaguñ ci dara loo xamante ni doy nañu. Daara joo xamante ni peut-être ki day yem niveau 1, ki yem niveau 2, mais dañuy gis ki yem niveau 1 ak ki yem niveau 1 tamit la ñuy jàngale du doon benn, parce que bokkuñu ci fi nga xamante ni foofu la ñuy rootee. Loolu day indi ay jafe-jafe yoo xamante ni ëllëg mën na kaa jural daara moderne yi. Seen lieu de service pareegul pour ñu mën faa dem pour jàngale. Am na ci ay établissement yoo xamante ni amagul ndox, amagul courant.
Ñu wax it ci leneen, muy ba procès wu maraîcher yu Lendeng yi nga xam ne nag dañ ko daal di dàq ba 12 fan ci weeru mars bi nga xam ni moom la ñu nekk. Mel ni seen porte parole daal dinay xam ne nag juróom-ñeent ci ñoom ña nga ca kaso ba. Pape Konaté di njiital Codel lañ ciy teewlu.
Population Colobane Guy Mouride mooy ñi nekk ak maraîchers yi ñoo ñëw, au moins ñoom ñoo ñëw pour assister audience bi nga xam ne ni moom la ñu jàppoon neuf si suñuy ñooñ, maanaam tuumal leen ni dañ doon yàq liggéeyu jàmbur. Ñooñu benn lenn lañ leen mën a sikkee mooy li ñuy def mooy jéem a défendre seeni tool. Alors ci tuumal boobu nit ki ñëw na, ñu ne tey kat audience bi la woon. Ci kaw audience bi nag, juge bi moo décidé ni dañuy delluwaat ba semaine bii di ñëw. Demandé nañ ko na bàyyi ñooñi ñu dem tëddi ba le 12 ñu ñëwaat, mais procureur dafa opposé wu ci loolu te ñu ko koy nangul. Waa li tax mu renvoyé ko mooy ñi nga xam ne ni ñoo tuumal ni ñoo ñu indi fii, ñooñu ñoo ñëwul.
Ñu wax ci wotaraay bi nga xam ne nag dina daal di tàmbali daw ci diggante Thiès ak Diamniadio. Mu mel ni nag test ya daal dinañ koy door ngir mën ko ubbi altine bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Grand Train du Sénégal, Omar Amadou Sow, ñu teewlu ko.
Lundi prochain, on sera le 11, le Ramadan va démarrer. Nous comptons démarrer la commercialisation le jour du Ramadan, qui est un jour béni. Train bi ni ñu ko gisee keroog ñu lancé ko, am na leen lu ci topp loo xam ne dañ koy tuddee ay essai à blanc. Essai à blanc yooyu mooy da ngay dawal saxaar bi, mécaniciens yi nekk ci, conducteurs yi nekk ci, contrôleurs yi nekk ci, ñi nga xam ne ñoo war a nekk ci guichet bi nekk ci train bi di dem di ñëw, ñu testé yëpp ba nga xam ne xam nañ ni yëpp baax na. Alarba, alxamis, ajuma ak samedi ba dimanche, ñu joxe gratuitement ci biir test yi population Thiès, ñu ñoom tamit ñu testé le train, ñu dugg ci train yi toog, mu nekk première classe ak seconde classe. Nga xam ne loolu duñ ci fay dërëm, duñ ci fay dërëm, aller bi ak retour bi. Aller bi nag 6h50 la ñuy déparé fii, retour bi tamit su ma juumul nii defe naa 17h30 la ñuy jógee. Parce que application boobu nit ñi dañu tàmm jël seen téléphone, léegi lu nekk la ñuy jënd ci téléphone. Da ngay jënd carte péage ci téléphone, da ngay fay sa électricité téléphone, fay sa ndox ci téléphone ak yooyu. Ñun tamit loolu nama nañ ko def, mais dañu jàppoon ni que bu fekkee dañu nar a toog yeneen 3 weer pour pare loolu, pour installer wu, loolu baaxul ci passagers yi, dafay yàqal, dafa am lu muy yàqal Thiès, parce que Thiès, waa Thiès dañu namm train bi, ñun bëgg nañ train yi daw. Donc ñu ne comme noonu la, dañuy développer ay tickets yoo xam ne ticket physique la, en attendant application informatique boobu ñu def ko.
Looloo nekkoon kàddu yi Omar Amadou Sow, nekk directeur général bu Grand Train du Sénégal. Moom nag ma ngay àddu ci li nga xam ni moom mooy train bi comme bi waaj a door ci diggante Thiès ak Diamniadio la ñu koy commencé. Mel ni nag gratuitement lañ koy commencé, altine rek lay ubbi. 8 waxtu toftal 16 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew yi. Xibaari bitim réew yi, Moussa Thiam lañ ciy àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, alhamdulilah.
Jàmm nga fanaane, j'espère.
Jàmm lañ fanaane.
Ah, alhamdulilah. Tey da nga ñëw def sa rouge danger de. Da ngaa def rouge danger de, ah.
Ñu mel ni ñu koy yëgoo te yëgoowuñ ko.
Waaw, gis nga.
Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Jërëjëf Maam Khalifa, xabaar bitim réew dañ koy door rek réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag, gannaaw ka nga xam ne doonoon na fa njiitu réew te génn àdduna, partem boobu nga xam ne moo di PDCI di Henri Konan Bédié, ka ko fa wuutu nag di Tidiane Thiam. Moom nag ni ki bañ ko tànnee ci bopp parti bi ba congrès amee ak léegi nag, ni ki démb la amal am ndaje moo xamante ni ay coppite yu am solo am na ca boobilee bopp parti. Loolu yi nag waral na mboolem kàngam yi nga xamante ne ni ay ministre lañu woon ak ñi nga xam ne ay maire ak ay ndaw ña nga xamante ne ni am nañ ay takkatal ndomba tànk nag ca réew ma yoo xamante ne ni dañoo bokk ci boobi la parti. Ñoom nag gën nañoo am taxawaay ak ndëgërlaay goo xamante ne ni am nañ ko ca instance yi nga xam ne doon nañ ko indi ci coppite yi nga xamante ni ci boobi la parti. Loolu yi nag waral li nga xamante ne ni moom la ñu xëccaat indi ko def ko kenn ci ki nga xamante ni nekk ci ki nga xam ne mooy Tidiane Thiam, moom mi nga xam ne mooy jiite parti ba, te moo di ancien ministre bi nga xam ne mooy rewoon lépp lu aju ci wàllu industrie foofee ca réewum Côte d'Ivoire, di Alain bokkoon ci parti bi nga xamante ni mooy parti bu Henri Konan Bédié. Maam Khalifa, loolu yi nag ñoom lañ ci jublu bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo amee seen kàddu ba ñuy amal boobu leen ndaje di indi ay coppite. La mu xam ne mooy lii lépp nag waajalee ko élection présidentielle yi nga xam ni parti bi kat jamono ji am na taxawaay bu am solo boo xam ne am na ko, te it atum 2025 bi ñu dëgmal la ñu bëgg mooy suñu demee ci élection présidentielle yi ñoom it ñu mën a delluwaat ci bopp réew mi. Bu ñu fa jógee, Maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne mooy réewum Tchad. Gannaaw ba nga xamante ne ni kii di opposant ba fa nekk te ñu faat ko di Yaya Dillo, moom nag semaine ngi nii bañ ko faatee ak léegi foofee ca siège parti am nag lañ ko faatee. Mi ngi noonu, siège parti boobu nag boobaak léegi dafa mel ni dafa gent, kenn nangu faa dem wala kenn tegutu fa tànk ci ñi nga xam ne ñooy militant ak responsable yi nga xam ne ñoo bokk ci boobu la parti. Loolu nag waral na bu ñu laajee ñenn ci ñi nga xamante ne nii dañoo sukkandiku ci ñi nga xam ne mooy suñu naataango yu RFI, ñi nga xam ne ni ñenn ci militants yi nga xam ne ay responsable lañ ci parti boobu di ay ndaw nag, la ñu xam ne mooy ñoom dafa am ay 4x4 yoo xam ni amuñu ay matricule te ay vitres teintées yoo xam ne dañ leen di cibler seen këru militants yi ak responsable yi. Loolu yi nag doon na loo xam ne ñi ngi koy ñaawlu di woo ñi nga xam ne ñooy ñi xeex àq ak yelleefu doomu aadama ngir ñu gaaw dimbali leen, taxawu leen gannaaw ba ñu faatee seen njiit foofee nga xam ne mooy ca réewum Tchad. Ca réewum Tchad moom sax ca la ñuy desandi, waaye kii nga xamante ni mooy njiitu réew ma di Mahamat Idriss Déby Itno, gannaaw ba nga xamante ni semaine opposant bi faatu, moom nag ni ki démb xamle na ni kat 15 bi ñu dëgg ma la dana conseil constitutionnel dana ubbi ay buntam ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg a déposer seen candidature ngir mën a bokk ci ay élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu dëgg ma la. Loolu yi nag doon na loo xam ne ni askan wa ña ngi koy waxtaanee gannaaw ba nga xam ne opposant wam faatu na, moom mu xam le ni dana doon candidat. Jàpp na nag ni 15 ci weeru mars bi ñu nekk, kii nga xamante ne ni mooy Mahamat Idriss Déby xam na ne conseil constitutionnel bu Tchad dana ubbi ay buntam ngir ñi nga xam ne war nañoo amal seen dépôt candidature ngir mën a bokk ci yooyu élection. Loolu yi nag jur na coow loo xam ne digganteem ak kii nga xam ni moo di premier ministre am boobu nga xam ni moom it ca Amérique ga mu amaloon ab tukkim nemme ko fa la xam leen ni dàqul ngir wéy di samp ndëndëm ci yooyu la élection, fas yéene jàmmaarloog mboolem candidat yi. Kon loolu yi nag moo doon waxtaan wa nga xam ni jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk foofee ca réewum Tchad ña ngi koy waxtaanee. Maam Khalifa, dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca réewum Tugal. Foofu nag ki nga xamante ni moo di njiitum réewum France di Emmanuel Macron mi ngi amal ab tukki nemmeeku ci Europe. Loolu yi nag la gën a sabab boobu la tukki mooy gannaaw ba mu xam leen ni noppi woon na ngir France wala mbootaay yi nga xam ne ñoo nosoo bokk ci OTAN yónni ay soldats ci réew mi nga xam ne mooy réewum Ukraine ngir kàttanal ko ci jàmmaarloo goo xam ne mi ngi koy def ak réewum Russe. Loolu yi nag am na ci ñoo xam ne dañ ci ànduloon ak moom, di ay député européen ak it ñi nga xam ne ñooy opposant bi, rawatina nekk foofee ca France di Marine Le Pen ak ñenn ci parlement bu français bi. Waaye moom nag mu nga amal ab tukki nemmeeku ci biir réew yu bari yoo xam ni mi ngi défendre position boobu nga xam ne jëloon na ko. Loolu yi waral mu amaloon ab tukki nemmeeku fële nga xam ne mooy ca réewum Tchèque. Gannaaw bañ ko fa dalee nag, mi nga xam le ni di argumenté mboolem li nga xam ne moo tax mu bëggoon a ñu yónni ay takk der ak ay soldats ñu kàttanal réew mu Ukraine bi jàmmarloo ak réewum Russe. Maam Khalifa, dañuy wutali fa li nga xam ne mooy ca Cisjordanie. Foofa nag ca Moyen-Orient, réewum Israël gannaaw ba nga xamante ni mi ngi jàmmarloo ak Hamas foofee ca Palestine, Maam Khalifa, li nga xam ne nag moo gën a fës mooy ñi nga xam ne ñooy war a indi ndimbal foofu yi nag, la leen di jàppandal di ay visa wala ay këyit yu leen di mën a may ñu mën a circuler ba yóbbu ndimbal ca askan wa nga xam ne ñoo nekk foofee ca Cisjordanie, ca bande de Gaza, ngir dimbali leen ci wàllu dund. Loolu yi nag waral na ñi réew mi di Israël da leen koo gàntal. Loolu yi nag waral na ONG yi nga xam ne ñooy def lépp lu aju ci wàllu aide alimentaire yi di ñaawlu boobu la taxawaay, te it di condamner réewum Israël ci taxawaay bi nga xam ne am na ko, di ko woo ci mu gaaw ubbi bunt yi jàppandalal ba ñu mën a dimbali ñi nga xam ne ñooy soxla ndimbal loolu ci wàllu faj ak ci wàllu dund ak it ci mboolem loo xamante ni lu leen di dimbali la ba ñu mën a am dund boo xam ne dund bu dal lay doon. Maam Khalifa, ci jamono boobu ñu nekk ci guerre nag, ki nga xam ne mooy autorité bu Palestine di Mahmoud Abbas mi ngi amal ab tukkim nemmeeku foofu nga xam ne mooy ca réewum Turquie. Ko fa dalal mooy naataangoom bi nga xam ne moo di Recep Tayyip Erdogan. La muy waxtaane nag bokk na ci lu ni mel ngir réew mi di réewum Turquie gën a yokk ndëgër laay li nga xam ne mi ngi koy am ci wàllu ndimbal, ci wàllu dund, di leen ko dimbalee. Loolu yi nag gën naa fës ca la nga xam ne waxtaane na ko ak naataangoom boobu nga xam ne moo di Recep Tayyip Erdogan, di gën a taxawu ñi nga xam ne ñooy askan wa nga xam ne ñoo nekk foofee ca Gaza. Maam Khalifa, mu doonoon kàddu yi nga xamante ni Mahmoud Abbas daana ko yëkkati na ko foofee ca Ankara ba ko Recep Tayyip Erdogan di dalal, ngir mu gën leen a dimbali ci jàmmarloo bi nga xam ne jamono ji Hamas mi ngi koy am ak réewum Israël. Lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci la jotaayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci Hadj Mansour Diop.
Assemblée nationale dañu jël dogal ngir saxal luwaawu amnistie. Li gën a jaaxal ñépp nag mooy amnistie du lu bees ci Sénégal. Président bu fi jaar ak sa amnistie bopp, mais dossier yépp day fekk ñu àtte leen ba teg ay daan. Ñi nga xam ni bu ñu nangoo ak bu ñu nanguwul, yoon saxal na daan yi tegu ci seen kaw. Par contre, amnistie bu Macky Sall mi nga xam ni ñi ñu tuumaal ni ñooy def katu musiba, ñi ñu tuumaal ni ñooy rekkatu nit, ñi ñu tuumaal ni ñoo ànd ak fitna ak violence, ñooñu demandé wuñu benn yoon amnistie. Waaye ginnaaw bi ñu leen tuumaalee, teg leen loxo, kenn àttewu leen, lañu ni sax faf dañuy maasale li ngeen defoon, kenn dootu leen topp tus. Kon kan moo am intérêt ci amnistie bi? Ma foogoon nii ki ñu dugal kaso, àtte ko, tooñ ko, moom moo war a bénéficier wu ci amnistie. Waaye kii toppaate ci boppam, tuumaalaate ci boppam, dugalaate kaso, bu demee bay demander amnistie, boole ci nag ànd ak force, waaw wala déet yépp daañu def amnistie, ça pose problème. Kan moo am intérêt ci amnistie bi nga xam ni tey moom la ñu nar a saxal en plénière ci Assemblée nationale? Ñen ñoo ciy bénéficier wu? Ak lan moo tax ñu précipité ko ci anam gu gaaw gi te benn atte amagul ci ñi nga xam ni ñoo war a bénéficier wu ci amnistie bi? Dafa mel ni am na leneen lu ko tax a jóg, dafa mel ni am na ñeneen ñu mu concerné te nit ñi xamaguñu leen. Ay dëgg-dëgg, bu fekkente ni bi dong ñi seen loxo taq ay deret ak alalu askan wi ci lu dul yoon diggante 2021 ak léegi, ñu ci gën a tuumaal te àttee guñu leen, ñoo taxaw ni ñoom bëgguñu amnistie. Lu tax kon ñu forcé ñu amnistie? Loi la boo xam ne yeggagul ci cëppaandaw yi leeral li nga xam ne moo tax mu juddu. En tout cas, chaque jour ñu gis geneen xar kanam gu bees ci doxalin politique gu Sénégal. Ndax dafa am ñu nekk ci suuf te nangu ñoo wax wala ñimewu ñoo wax? Dafa am ñeneen ñu ciy bénéficier wu, wala ndax day loi bu ñëw te indaaliwul aw turam, maanaam liñ ci namm dëgg-dëgg nit ñi xamaguñu ko? Autant de questions yu peuple Sénégal ci seen bopp, ñoom ñi mu concerné, ñoom ñiy manifester, ñoom ñi ñuy durbal, ñoom ñiy xeexoo, ñoom ñi ñuy yàq seen alal, ku nekk war na xam lan moo ne ci ginnaaw boobule loi te ñu koy saxal tey jii ci Assemblée nationale.
Dañuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo leen yi mam yi ngir woyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mam yi, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Macha Allah, maam Khalifa, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jaajëfal.